Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéline yi, mboolem fu waay bokk rek te doon doomu aadama, ñu bokk ak moom sunu maam Adam, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaar, di am mbégte ak xol bu sedd lool dellu siwaat jàkkaarloog ami internautes yi, dellu siwaat jàkkaarloog borom xol yu laab yi, waaye dellu siwaat jàkkaarloog borom yërmande yi, dellu siwaat jàkkaarloog ñi nga xamante ni sunu borom moo tàggat seeni xol ñu doon ay nitu aljana. Ndax damay wax ni liggéey bii nga xamante ni ñu ngi koy faral di def, alal dafa sax ci xol, te balaa ngay génne sa alal, wax dëgg Yàlla, foog Pape Niang won la lu daw sa yaram, won la loo xamante ni di nga xam ne lii sa cër da cee nekk, foog nga jaayante ak Yàlla dimbali ki nga xamante ni moom moo soxla. Tey Sénégal fi ñu toll, bu nit ki demee bay weer boppam, dara waralu ko lu dul weer tawatam. Bu weeree tawatam, lu ñu war a def rek mooy dimbali ko sunu kéemtalaay kàttan. Ayu bis ci ginnaaw tourné naa vidéo ki nga xamante ni moom moo di Yankuba. Yankuba nekk nit koo xamante ni ku bëgg yaayam la, waaye fonk lool ay mbokkam, bëggoon métier am, waaye nattu sunu borom wàcc ci kawam, mu amee tawatu wéri di xel, ñu koy jàpp di ko takk ci potu lamp yi, di ko dóor ba bët set. Wax dëgg Yàlla, te yaayam di dund, baayam silmaxa. Wax dëgg Yàlla, kaa bi bi ma ko dugalee néew na nag ñi nga xamante ni jàpp nañ ci, ndax su ma juumul ñaari nit rek ñoo ma ci jot a yónnee. Wax dëgg Yàlla, kenn ki yónnee ma 5000, yàlla na ko Yàlla fay. Keneen ki yónnee ma 1000, yàlla na ko Yàlla suñu borom fay. Wax dëgg Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni moo tax ngeen di def, yàlla na leen Yàlla suñu borom fay. Kaa bii nga xamante ni nag fi lañ ñëw fii ci Sacré-Cœur, fii nga xamante ni fi lañ ñëw, gisuñu fi ku am, gisuñu fi kenn koo xamante ni tey tane na moroomam. Ay baraak, dëkkin wu metti ci anam bu doy waar, ñu fonk seen bopp nag te bëgg liggéey, tax leen a jóge ci gox, ci dëkk bu nekk ngir ñëw fii daan seeni doole. Àdduna munta dox, Sénégal munta dox lu dul dafa ànd ak ay miin daan doole, ndax kenn ku nekk ci kër yi mënalul boppam lu bari, mënoo occuper njaboot gi, occuper sa borom kër ba noppi bëgg a occuper sa ménage, dafay metti. Loolee tax sunu borom wàcce leen ci sunu biir ñuy ay miin daan doole. Wax dëgg Yàlla, ñëw fii ci Sacré-Cœur di liggéey ak dimbali seen bopp, dimbali seen njaboot ga nga xamante ni ñoom lañ bàyyi ca dëkk ba. Wax dëgg Yàlla, fii nga xamante ni fi lañ ñëw, lu metti nag moo fi xew. Xam naa lu metti li fi xew du neex a nettali, ndax ki mu dal, li ko dal, ku mu daloon di nga xam ni metti na. Ki mu dal mooy kan? Mariama. Lan moo ko dal? Ñàkk na ndey, ñàkk na baay, moom Mariama. Waaye li gën a metti moom lañ ko def, mu nekk mineur, tolloon ci 18 at booba. Moom Mariam, benn waay jaar fii nax ko, naxa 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 nax ba jaar ci kawam, mu jëlee ci ëmb. Waaja tàmbali woon di joxe ay ordonnance ba mu yàgg, mu daw, kenn gisatu ko. Mariama bi mu ëmbee ba am 6 weer, ci la seetlu nag moom dafa am tawat bu tàmbalee ñëw ci moom. Mu xool ban tawat la, yóbbu ko hôpital, ñu xamal ko ni ko ëmb bii da nga cee àndaale cancer de sein. Cancer de sein boobu yóbbu ko ci dimension boo xamante ni amul fu mu daw wéeru. Xale bi yaakaarul kenn tey. Fi mu waroon a wéeru muy ndey ak baay, Yàlla jël na leen, bàyyi ko moom cundung. Mu nekk càppaacoli, gisul kenn ku ko dimbali ku dul ki nga xamante ni moom mooy magu baayam bile, ni duma ko bàyyi, donte ni amuma, duma ko bàyyi, dinaa ko jàppale te Yàlla tax. Donte ni lim koy jàppale mooy accompagnement la koy jàppale, waaye dëgg-dëgg côté financier amuñu ko. Foo xamante ni bu ñu añee du ñu ndékki, wala bu ñu ndékkee du ñu reer, wala ñuy toog ayu bi sax lekk du jaar seen gémmiñ, boole kook yortu tànk bu ndaw. Moom Mariama, li ko dal dafa metti. Ween wi nag, wax dëgg Yàlla, cancer bi fi mu génn dem na ba jéggi dayoo, dem na ba moom Mariama mi attanatu ko. Waaye Yàlla mi dara tëwul dimbali na ko ak accompagnement bu ndaw boo xamante ni jàppale nañ ko ko, muy ñenn ci nit ñi nga xamante ni ñoo koy gis am ci moom yërmande, ba li nga xamante ni moo di ween wi bëtt na. Waaye bëttul rek yam ci, dafa bëtt boole kook métit woo xamante ni fu ko waay natt weesu na ko, génne waale li nga xamante ni mooy bët bi. Moo ween bii lan la namm ci bët bi? Nañu dugg xool Mariama mu wax ñu li ko dal lan la.
Turururu, turu, tu, tu, turu. Ay, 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 ay. Lele, li metti na. Sawaay, li
Soxna si, na nga tudd?
Mariama Kamara.
Mariama Kamara, ñaata at nga am?
18 ans.
18 ans nga am. Sa papa nu mu tudd?
Sidi Kamara.
Sa yaay nu mu tudd?
Kumba Juma Kaba.
Ana sa yaay?
Sama yaay ak sama papa yëpp gaañu nañu.
Kañ lañu gaañu?
Yàgg nañ, fekk xale la, xaw ma leen sax.
Fekk xale nga. Fii lañu gaañoo wala Guinée lañ gaañoo?
Sama papa fii la gaañoo, waaye sama yaay Guinée la gaañoo.
Yow kan nag, jot nga am ay mag?
Waaw, am naa ñaari mag yu góor yu ma bokk ak papa. Sama rakk bu ma bokk ak ndey ak baay mooy Guinée.
Yow lan moo la bàyyi Dakar?
Sama bàjjen laa nekkal Dakar fii, dama doon liggéey Liberté 6.
Lan nga doon liggéey Liberté 6?
Lii tey xale laa doon liggéey foofu.
Téye xale. Bi nga doon téye xale, nga doon téye xale, yan genre xale nga doon faral di téye?
Ay xale nii rek, pour su yaayam demee liggéey, ma téye ko ba yaayam ñibbisi.
Ba yaayam ñibbisi. Ban année nga commencé liggéey yooyu?
2020.
2020 ak léegi 2022, kon 2 at nga defagum ci liggéey bi. Yan jafe-jafe ñoo la fekk ci biir liggéey bi?
Jafe-jafe bi rek, kii client sama patron la woon xaal. Su ma damaa dem foofu di jënd xaal, mu ne dama laa bëgg, ma ne déedéet, man liggéey moom fi indi, man lii indiwuma fi. Mu lii nag affaire bi xaw ma si xaal la ko def, xaw ma si lan. Daa jekki saay nii rek ma bëgg ko nii rek, mu may dem si moom, mu may menacé, di ma def lu ne ba jot ma, mu ëmbal ma.
Mu ëmbal.
Waaw, mu ëmb, mu am si ëmb nag. Affaire bi sam patron bu ma mujjee am Grand Dakar fii moo ko doon woo di ko wax na ma jox lu may yóbbu demee hôpital. Su dul loolu sax nangul woon di ma jox lu may demee hôpital.
Léegi li ma bëgg a xam, ndax moom yow yaa ko bëggoon?
Déedéet, moom si sëriñ la ma yóbbu ba jot.
Dalaa yóbbu ci sëriñ, mu sëriñtu la. Léegi mu xirtal la ci moom, yow sa xel nekk rek ci moom. Bi sa xel nekkee ci moom, ndax doon nga bàyyi xel tamit ni yow da ngaa ñëw fii Dakar, sa waajur yi génn àdduna, li nga xamante ni moom la la sa xel di yóbbu, est-ce que xalaatoon nga ni loolu baaxul ci yow?
Déedéet.
Xalaatoo ko woon boobu daal, moom da nga koo bëgg rek nga dem seeti ko. Waaw, damaa bëgg nag, dañoo jàkkaarloog ak ami internet bu association Taxawu Ñu Wéradi TV. Wax dëgg Yàlla, tey sàkku ndimbal ngir ñu dimbali ko te Yàlla rek a tax. Waaye dañoo bëgg nag ci biir ndimbal gi, wax dëgg Yàlla, xulil xaq wala hukkaana mu ran ak lu mënti xew, nañ waxante dëgg te Yàlla rek tax, ndax dëgg mooy njëkk waaye dëgg mooy mujj. Wax dëgg Yàlla, moom maanaam amoon ngeen relation, bëggante amoon na seen diggante.
Waaw.
Mais nga yaakaar ni tamit bëggante teelul woon ci yow?
Ah, moom nee na man bëggantewu ma de. Affaire bi si xaal la ko def, mu lii ma ne ko man bu ma waxee bëgg naa, ma ne man affaire yooyu bëggu liiw ma ko. Sama nag sama bàjjen ñoo fi nekk, man liggéey moo fi indi. Mu ne ma nag loolu moo ko metti, lu ma ko tontu, loolu moo ko metti. Mu am na jabar ba am ñaari doom.
Moom am na waa ji am na jabar ba am ñaari doom, kon kooku nekkul xale. Fekk xale bu ndaw boo xamante ne xamul dara. Xam nga xale rawatina jigéen, ni ween yi sëggee, amaana noonu la xel mi sëggee. Gars yi bu ñu bëggee jaar ci sa kaw, jaral na leen lu ne, ndax ñoom mineur la ñuy wër.
Daa am lu ma jot daal ba en tout cas sama xel yëpp dem si moom. Moom bëgguma ko woon dara, waaye jekki saa yi nii rek sama xel day dem si moom, day dem si moom. Lu mu wax rek loolu laay def.
Yaa ko fekki wala moo la fekki si?
Affaire bi maa koy fekk, waaye duma xam nu ma koy fekk jee. Sama bàjjen la njëkk a jàpp si li, ndax sama bàjjen su ma guddee woon day wax, waaye sama bàjjen la njëkk li mu ne da koy jàppale si jaayam bi, nekkul jàppale si jaayam bi, dakaa bëgg a jàpp gémmiñ bi pour su ma guddee sama bàjjen du wax.
Da nga daan nekk foofu ba ay yan heure?
Damay jàpp foofu ba ay 0 heure wala ay 23 heures.
Bu la jàppee foofu ba ay 0 heure, 23 heures, lan lay def ci yow?
Day nekk di wax naa tëdd ak moom, naa day tëdd ak man rek.
Est-ce que woon doon affaire bee la neex yow?
Barke Yàlla du loolu. Damay menacer di wax force kaay.
Waaw, dalay menacé. Xam naa loolu moom dañ ci def ab taxaw seetlu, ndax bëgg nañ nit ñi dimbali ko. Te ginnaaw waxtaan bi ñuy waxtaan, en tout cas seen yërmande gi ngeen am, bu leen ci teggi virgule. Waaye waxtaan nag, wax dëgg ca la, wax dëgg Yàlla. Ginnaaw moom nee na moom su mas moom moo daan dem di fekki waa ji. Su fekkee waa ji, wax dëgg Yàlla, waa ji da koy fooye, di ko naxtaan, di ko nab nabee ba jot ko, am plaisir am, dem bàyyi ko fitna. Mu mel ni moom moo daan fekki waa ji. Wax dëgg Yàlla, kon ñaata yoon nga demoon ci moom?
Xaw ma ko de.
Bari na. Fan nga ko daan fekk? Këram?
Waaw.
Boobu ana jabaram?
Jabaram dafa demoon Guinée, dakaa yóbbu Guinée, bàyyi ko foofu ak doomam yëpp.
Léegi mu yóbbu jabaram Guinée ak ay doomam, yow mu nga mujj remplacer jabaram.
Loolu la def.
Jabaram yëg na loolu?
Xaw ma ndax yëg na ko wala yëg moo si famille am, xaw ma si dara.
Xamoo ci famille am dara?
Déedéet.
Léegi ba Yàlla dogal tey mu teg la nattu bi, kañ nga xam ne yow da ngaa ëmb te moo la ëmbal?
Barki Yàlla, bu keroog damaa feebar fii rek, ñu yóbbu ma hôpital, sage-femme bi mu ne ma damaa ëmb. Noonu laa xamee damaa ëmb, waaye à part loolu xaw ma kañ laa ëmb.
Xamoo kañ nga ëmb, waaye xam nga ki la ëmbal. Est-ce que yow yaa ëmbal waa ji?
Walla kay ëmbaluma ko.
Li ma jaaxal mooy yow yaa ko doon fekki.
Waaw, maa ko doon fekk parce que moo ma jàpp kay. Il faut sama xel bi moo noonu la ko defee, sama xel bi chaque jour day dem si moom. Su ma wàccee rek, il faut ma mun a jaar si moom.
Ndax yow mujj nga koo yóbbu ci yoonam déet?
Yóbbu ma ko si yoon parce que mooy amul woon luñ koy yóbbee si yoon.
Déedéet, yoon amul. Mbiru yoon nekkul mbiru moyen. Mbiru yoon, police boo fa demee doo fay dërëm, boo demee gendarmerie doo fay dërëm ngir ñu taxawu la, ndax ñoom nekkaluñ fi lu dul askan wi. Ñoom askan wi lañ fi nekkal. Te ñi nga xamante ni dañoo am doole di jaay doole, xaw ma sax man nan la ko mën a waxee. Yow nga am jabar, am ay doom, jullit nga, islam digal na la nga dem takk ba ñeenti jabar soo mënta maandu, soo mënta téye sa bopp. Waaye ñoom daal daa mel ni daal mineurs yi daal ñoom ñoo leen saf. Bi mu lay ëmbal, ñaata at nga amoon?
Maa ngi 17 ans.
Yaa ngi am 17 ans. Boobu da nga ko waroon a yóbbu ci yoon, ndax wax dëgg Yàlla, même su fekkente ni yow moom lu mu la mënti def ba nga dem këram, wax dëgg Yàlla, war na xalaat ci yow leneen lu dul jaar ci sa kaw, ndax loolu viol lañ ko mën a tuddee. Ki nga fekk këram, ki nga xamante ni dafa ñëw di liggéey, sa wàllu bopp nga fexe ba jaar ci kawam, sàkk ko ba mu jëlee ci ëmb, xanaa sax nga taxawu ko. Xam nga tey Sénégal lu ko yàq.
Sama patron moo ko doon forcer pour mu indi xaalis lu may demee hôpital.
Sam patron moo ko doon forcé. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne moom la xale bi wax. Tey Sénégal, li ëpp ci sénégalais yi, li ëpp ci defkatu ñaawteef yooyu, jàpp nañ ni buñ la xësee violé ba ëmb juddu ci rek, maanaam ñoom dara dootu leen ci fekk, parce que dañuy wax naan violé nañ ko, mineur la, waaye léegi ëmb fekk na ko ci am. Maanaam loolu génnewu la ci Sénégal. Sénégalais yi dañoo war a xam article yi nga xamante ni mooy wax ci wàllu viol. Mboolem wàll goo xamante ni dem na ci viol rek, dafa jëm ci loolu. Tey bi nga xamante ne ëmb nga, yan jafe-jafe nga jàkkoonteel? Gisoo ndey, gisoo baay, gisoo kenn ku la jàppale. Nan nga dundee ëmb bi?
Xanaa jooy ba sonn rek, ñu naan ma noppil noppil rek. Dama jooy ba nu ma amee xale bi ni duma dund, daaw moon lekk, daaw moon naan, nelaw nelaw guddi aw ma ko woon.
Amoo ko woon.
Métti bu baax laa amoon parce que ma affaire bi daf ma métti.
Dañu la césarienne wala dañ la opéré wala opéré wuñ la?
Déedéet.
Voie normale la jaar. Moo am solo. Mu mel ni nag ëmb bi dafa am beneen tawat boo xam ne génne na ko. Ban feebar la tawat bi génne, la ëmb bi génne?
Ëmb bi amul benn problème, si ween bi kese la lii, ween bi kese lu mu neewee si ëmb bi kese la woon.
Léegi ween bi, ñu ñëw ci wàllu ween bi. Ween bi lan moo la ci dal?
Ween bi xaw ma lu ma si dal, daa jekki saay nii rek, ma toog nii rek, benn seddaay ñëw si man. Si fii la commencé, si suuf pokotaani mu commencé metti, di néewi néewi néewi, seddaay bu baax ñëw si man. Ma nekk si naaj bi di lii di gab gab, jël sama pil bi ak mbàjju lii ko, ma sedd bu baax nag. Affaire bi di néewi rek di dem, di néewi rek di dem.
Mu continuer di neewi, di neewi, di neewi.
Mu mel ni tey jii nii maanaam ndax cancer la wala waxuñu la cancer la?
Déedéet, fu ñu dem nanguwuñ ko xool. Ñu ne fu ma dem rek ñu ne ko, ñu ne ma dama nga def ko rajo ba xam ñu xam lu nekk si ween ba pare balaa ñu lay faj.
Ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañ xale bi, xam ngeen lépp li nga xamante ni moom lay wax. Wax dëgg Yàlla maîtriser na ko, te it wax dëgg Yàlla xale la, xale dafa yomb nax. Waaye ki nga xamante ni moo sabab sunu teewaay fii tey, lépp luñ fi def tey mel na ni moom lañ ko defal. Wax dëgg Yàlla muy sunu yaay ju baax, nekk sunu yaay joo xamante ni yàgg nañuy suivre ci réseaux sociaux yi. Waaye comme moom wax dëgg Yàlla nit ku baax la, ñi ko xam ñëpp xam nañ ni nit ku baax la te nit ku amee yërmande la. Ndax damay wax ni lii mu def nii ku amul yërmande mënoo ko. Ñëw daje koo xamante ni maanaam mbokkam moo lay liggéeyal di la fóotal wala mu lay paaseel. Wax dëgg Yàlla ba nga gis tawat bii nii ba tax nga intervenir ci, te lim ci def nag te waxuñu ko moo ëpp li tax mu wooñu. Waaye li mu bëgg rek mooy lu baax la, dafa yéene képp kuy jaamub Yàlla rek mu tabbal ci ñaqam ñu sauver xale bi.
Sama kaaw xale bi, ni ma xamanteeg moom mooy ki may fóotal moo ne dafa gis ay œuvre sociale yu may def yu bari ci nit ñi ak xale taalibe yi ci àngal bi sax maa leen di jox yére yi ñuy sol. Mu ne ma comme gis naa loolu, ma gis ñii ñu sonn, man leen kenn nit laa fi xam muy Adja Ngoné Sylla Baobab, ma yóbbu la fa pour mu mën leen a jàppale, ngeen jokk ak ñu leen jàppale wala moom mu def ci dooleem. Biñ fa ñëwee tey ci suba nag, ma gis xale bi, xam ne lii ween bi dafa cancer, parce que bi mu amee 3 mois la feeñ. Mais ñoom ñu yor ko fii di def ay garabu wolof, di def ay tëpp tëppal ba affaire bi fi mu ne nii attaqué na bët bi, benn bët bi dafa génn. Xale bi nag dañ ko sàkku bi mu amee nee na 17 at. Xam nga amul xale la, jóge na àll ba fii, dañ fay nekk, ñoom dañuy mindaanu di fóot, di bale, di raxas, ñëpp a xam baraag yi nekk ci Sacré-Cœur. Léegi nag biñ ko naxee mu ëmb, waa ji doon na ko commencé di jàppale ak ay ordonnance. Mu toog ba si yàgg nag mu daw, waa ji dafa daw. Kii nag yaayam gaañu na, papaam gaañu na, mi ngi wasin doomam ci 18 ans, bàjjanam la nekkal fii, te bàjjan bi xëyul gontul, ndax war ngeen gis fii seen maqaama fi ñu nekk, ndax bàjjan bi bu daan jaayi tamit wala muy fóot di paase mënatul a dem, ndax bébé baa ngi nii, meew lay nàmp, ndax ween yi baaxatul. Ku mën ngir Yàlla, ku ma xam ak ku ma xamul, ku ci mën a def dara, Yàlla na la Yàlla fay, ndax lii mën naa dal ku ne. Metti na nag, metti na lool ba yegg ca lool lool lool, waaye nit nag xol la, nit mooy xol, xol moom bu dul sentir dara dootul nit. Lu waay mën rek, maa ngi lay woo ci xale bi ngir Yàlla ak jimmi yonante ba salallaahu taala wa sallam, ngeen jàppale ko. Xeebuñu dara nag, xeebuñu dara, wasalaam.
Xeebuñu dara mooy kàddu yi sunu yaaju tedd ji li mu wax. Xam ngeen ni xol la ko waxee te xam na li dal xale bi, waaye xale bi moom xamul li ko dal, waaye su xamoon li ko dal, lépp lu mu dégg ni dana ko faj, dana jóg daw gaaw, ndax feebar la boo xamante ni moom mii sunu yaay wax dëgg Yàlla am nañu mu ñàkk ñoo xamante ni lii moo leen daloon, te wax dëgg Yàlla ñooñu mu ñàkk nag foofu la bëgg mu yem. Moo tax bi mu gisee mu dal xale bi, mu xam ne xale bi bu amul taxawu boo moytuwul waliyaasu billah. Ñu daal di déglu kenn ci bàjjanam mu wax ñu ba tey xale bi mbiram.
Ah, xale bi de moom dama nekk ak moom fii, ma yar ko, ma ne ko na dem liggéey. Xale bi góor bi jaar ci kawam, ombal ko ba pare, mu jël sarse bi ba ci kanam ba tuuti rek, après mu bàyyi ko. Li des bi yëpp man maay kirti kirti di ko def, di ko def, di ko def, di ko def ak patron bi nekk fële, di ko def, di ko def ba xale bi am doom. Keroog bu mu amee doom, ma woo ko ci hôpital bi, ma ne ko Mariama mu ngi nii di matti, am na doom, mu ngi nii. Mu ne waa maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Boobu ba léegi gisuma ko, boobu ba léegi gisuma ko, gisuma ko, dégguma ko. Léegi na maa ngi ñaan Sénégal ngir Yàlla ak yonentu bi, képp ku ma mën a dimbali na ma dimbali ci alyatima bi, parce que kii alyatima la. Man ak papa ñoo bokk ndey ak baay, papa nde baayam dee, mu bàyyi ma ak moom fii. Xale bu góor bi jël ko def ko nii, mu wàccee ma ko nii. Léegi na xale bi mu ngi nii, am na ci feebar, jël na ci feebar. Léegi na dama bëgg a waa Sénégal dimbali ma ci, képp ku mun na ma dimbali rek mu ñu dimbali ma ci ngir Yàlla ak yonentu bi. Loolu laa bëgg, parce que dama sonn, aw ma dara,
Tey xale bu góor bi mu mel ni def na jëf ju ñaaw ji. Xale bi waxoon na ko ci biir kàddoom, mu ni dafa mel ni liggéey bi mu ko liggéey daf laa jàpp yow mi tamit.
Waaw, liggéey bi dafa ma jàpp kay. Fii la indi garab bi, fii la indee garab bi, mu ne garabu njaay la, ndekete yoo du garabu njaay. Maa ngi nii léegi sama place bi su ma génnee du ma am dara, du ma am dara.
Léegi da
Fopp faj naa ko xale bi bu mu wusi ne am nag léegi yorutuma tus, yorutuma dara bi.
Léegi daf laa joxoon ay garab, mu ni garabu njaay la pour maanaam takk la pour.
Xale bi pour mu ndekete daf ma takk, daf ma takk.
Mu jot xale bi.
Mu jotu xale bi.
Ndax xale bi bi nga xamante ne mi ngi fay dem mu koy sàkku, ndax waxoon na leen ko?
Xale bi waxul.
Lu tax waxul?
Xale bi da koo takk kon nu ma takkee, xam nga daanoon na su guddee damay wax Mariama foo nekk, man ma sama patron, ma woo ma jël téléphone bi, ma woo patron bi, mu ne ma ba fii la nekkoon. Waaye boobu yëpp su guddee duma ko mën a dara defu dara. Ba nii ma seen ko keroog, ma ne ko yow da ngaa ëmb.
Saa yakun dégg ngeen ko ci xale bi li ko dal metti lool, yor xale bu ndaw. Ñu laaj ko moom lan mooy ay bëgg-bëggam jamono bii. Wax dëgg Yàlla, ndax li ko dal bu ngeen ko jàppalewul du baax. Li ko dal soxna si tey, lan nga bëgg ñi nga xamante ni ñooy borom xol yu laab yi, lan nga bëgg ci ñi nga xamante ni ñooy defkatu lu baax yi ñu jàppale la te Yàlla rek tax?
Xolam baax yi ngeen jàppale ma si li ma am. Met lii naa torop, sonn naa torop, guddi duma nelaw, bëccëg duma nelaw. Sama doom bi du nàmp, amul lu muy lekk. Jàppale leen ma ngir Yàlla ak yonent bi.
Ndax xam nga feebar bi la dal?
Feebar bi xaw ma ko, léegi léegi lañ ma ko wax, cancer moo ma jàpp. Jàppale leen ma ngir Yàlla ak yonent bi.
Tey buñ la jàppalewul nga faj cancer bi, lan nga yaakaar?
Dee kese laa si yaakaar, ndax aw ma moyen, sama bàjjen amul moyen.
Sama doom bi mu ngi nii di jooy.
Jàppale sama doom mooy nii di jooy, amul saalu muy nàmp.
Ndax tey sa doom ji mën nga koo yor?
Li metti na, li de metti na, li metti na, li de metti na.